Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Kon mu mel ni njàngaleem mi mu tàmbalee woon fii, ci bi xale yi di xëccoo jën yi, mun leen nii ngeen koy def, séddale tegoo ay bant. Soxna si doon togg, mu wax ko ni ko ci ni cin bos yi ñett lay doon. Maanaam njàngale moom kon bi mu demee Jolof aussi loolu la fa wéyal.
Waaw, njàngale moom Njaajaan Njaay moom jógul ci njàngale moom. Xam naa bu mu feeñee Waalo, àtte na xale yi ci seen xuloo, tegtal na jigéen boobu ci ni ñu togg yooyu ay tegtal la. Waaye bu mu den buur, xam naa neneen la doxalee, waaye du tee mi ngi doon taxaw ci di yee société bi, yee leen ñi xam waat baat yu bari ci ñuy wax ci naan Wolof Njaay nee na, Njaajaan Njaay moo tax ñuy wax. Moom dafa daan cax di indi ay wax yu am solo, di ko cax, di ko tëgg. Am na fas bu naan Njaajaan Njaay, fasam bu ñu ne wax xamul aay na, xamul aay na, fasam bu siiw xamul aay na la ko tuddee. Xamul aay na, mu ni xamul aay na, tontu bi mu ni ñàkk laaj raw. Xamul aay na, xamul ñàkk xam lu aay la. Ku ne xamul rek loolu aay na, waaye ñàkk laaj laaj raw nag, ñàkk laaj raw. Waaye ki xamul sax bu laajee tane na ki laajul, parce que ki kenn xamul lépp. Mu ne xamul aay na, waaye ñàkk laaj raw. Fasam noonu la ko wunde woon, fasam xamul aay na la tudd. Daan na cax cax yu bare, daf ko indi ñu naan Wolof Njaay nee na, Njaajaan Njaay moo tax ñu naan Wolof Njaay, ndaxte moom moo indi wolof yi, tuddee leen wolof, ñu santal ko Njaay ndaxte moom ci moom la cosaanoo. Ba tax na te moom daanaka mën nañu wax mooy réew mi, ndaxte Njaajaan Njaay du cosaanam yaayam tukulóor la, baayam naar la. Ci lébu yi ca Waalo la feeñe. Séeréer yi ñoo ne ko Njaajaan, ki yilif séeréer yi di soose di man si Waali Jon mu ne ko Njaajaan ak Rafe. Kon da ci jëmam rek daje na ethnie yëpp. Ba mu demee Jolof, saraxole yi la fa fekk, soose yi fa sanc Jolof. Gis nga, donc réew mi yëpp daal jubale mën na leen dajale ci Njaajaan Njaay. Vraiment man daf koy fédéré, dafa fédéré tout le Sénégal. Moo tax xam naa moo tax nii ñu naan Sénégal Njaay, moom moo tax Njaajaan Njaay daal mooy daanaka mooy c'est le père de la nation, loolu mën nañ ko wax. Waa gannaaw bu mu sampee Jolof nag, toog fi 44 ans, saay na, waaye waxul ku koy wuutu, joxewul ndigal ci koy wuutu. Bàyyi na fi ay doom nag, bàyyi na fi ay doom ku mel na Sare Njaajaan, du taawam nag, amoon na taaw bu gaañu bu ñu naan Waar Njaajaan. Am na doomu taawam bu jigéen, Ufo Njaajaan la tudd, mooy taawam bu jigéen. Kooku la ñu may benn pëlu jengeloo yi, pëlu njengel bay yi, pëlu jengeloo, mu jur ci ku naan Gor Ufo Njaajaan, mu jur ku naan Gànda, doon ardu njengel di maamu ñu sant Ka. Doom bu jigéen bi naan Gét Njaajaan, jigéen la, Gét Njaajaan dañ ko mayoon ku sant Jóob. Ci ñi ko gunge woon ba ñu amoon na ku sant Jóob ku jóge Waalo ci mbeeco gi, ku ñuy wax Yoro Jóob, moom la ñu falal Jaraaf Ndoj. Jaraaf Ndoj ci dëkk Ndoj, benn dëkk bu kéemaane la ko, benn dojo fa nekk, benn jaam moo koy jaanu ñàngoor moo koy sàmm. Foofu la sancoon kenn ku naan Jaraaf Ndoj, mu sàmm dëkk ba, sàmm bërëb boobu. Ndax Njaajaan Njaay ba mu nekk Jolof, nee nañ am na njàngoor bu mu fekk daf ko daan ci baatin, daf ko jat jat ko ci baatin ba jaan bi wàcc. Mu foofu jaan bi nekkoon ci benn doj, fa la noonu sàmm, mu fa mu tëj, mu dëj fa kenn ku naan Yoro Jóob. Ci jóobeen googu ko kii ma Gét Njaajaan foo la ko mayee mu sëy, mu jur ki Geddo. Geddo juddu di sët ci Njaajaan, ndaxte yaayam Gét Njaajaan doomu Njaajaan Njaay la, Sare Njaajaan nijaayam la. Am na ku naan ko aussi Kuli Njaajaan. Kuli Njaajaan bokkul ak ci Kuli Njaajaan. Kuli Njaajaan am na doom bu naan ci Kuli Njaajaan. Kuli Njaajaan bi doomu Njaajaan la, bokkul ak ci Kuli Njiklaan, keneen la. Ci Kuli Njiklaan doomu turndoo ci Kuli Njaajaan la. Donc Kuli Njaajaan, Ndambaaw Njaajaan doom bu jigéen la, mooy maamu wëgëj yi, jigéen ñi meek bokk ci meenu wëgëj, xeetu wëgëj ñaa leen Ñoom ñoo ngi bàyyi ko ci Ndambaaw Njaajaan. Am na tamit Malawtaan Njaajaan, wax nañ ko tamit. Am na ay doom yu bari daal, njaboot yu mu bàyyi. Te soo gisee yëpp ay turu wolof leen jox. Ah, dañ doon boobu ñoom dañu doon indi culture bu bees. Ay jëluñu ne ay turu naar, mais ay turu wolof ay yu ñuy fent nii. Gis ngeen ay sare, ay yooyu.
Gedo Get moom du moom moo indi geet yi, sagata geet, maanaam barget yi.
Waaw, fa la doon jëm nii. Ba Njaajaan saye bañ a fal Sare Njaajaan boobu, pël yi bëggoon nañu ku fal Geddo Get, astafurlah, bëggoon nañu fal Gor Ofo Njaajaan di maamu ñu sant Ka. Xëccoo am, waaye nee ñu jaraaf Ndoj ñu sant Jóob, nga xam ni Sare Njaaj moom ñoom ñooy denc, ñoom seen waa kër ñooy denc Géet Njaajaan. Te Géet Njaajaan ak Sare Njaajaan, Marami Doye Guèye mi bàyyi ko fii ci Mengeeñ Boy mooy seen yaay. Marami Doye Guèye, Amari Guèye yoon ndey jooru Atumaan Boy, kilifa yi dëkk Mengeeñ, moo ko jur. Fii la takkee Marami Doye Guèye, dam yu bokk ak Jolof, jur ci Sare Njaajaan. Ñooñu ba ñu faloo bokk ci néegu Wagadu, néegu meenu Soninke la bu jaar ci séeréer yi, ca séeréer yi. Meen boobu la ñuy fal Sare Njaajaan mu falu. Kooku daal jël organiser waat conseil des jaraaf, muy def organiser sept jaraaf. Bu jël jaraaf ju rëy, jaraaf satle, jarno, parce que bañ ko falee moom la ñëw joxoñ ko. Ja bañ a waxtaanee ci ndoj la ñuy daje waxtaan ba juboo, ñu yebal jaraaf ndoj ak jarno. Jarno Saar lay sant, jaraaf ndoj moom nii lay sant waay kii maa ngi koy wax léegi sant bi, ak jaraaf ju rëy. Ñu yebal ñi ñu indi lam bi nag, bu ñu ko takkal lamu xaalis, joxoñ ko, tëggal ko juróom-ñaari galan. Galan bu nekk baatin la, ci leget la nga daan tëgg ci cosaan. Bu ñu ko tëggee rek ñu ni billaahi, ku dul ku dootul ku dootul ku waxam dootul daña ngi nii, ku dootul dox, ku dootul dellu ginnaaw a ngi nii, dox di dellu ginnaaw, ki dootul lekk wéet a ngi nii, ki dul dootul dox wéet a ngi nii, ki doon barke Mbay Singi Sangaan ak jaloore ki Abu Dardaay, barke Abu Dardaay ak jaloore Mbay Singi Sangaan. Ki dégg daali joxoñ ko nekk Ndaw Njaay, takkal ko la mu xaalis bi. Sare Njaajaan ñu dëj ko ndoj, sang ko ci yi, indi ndoxu njaasew gi fi, tànk lu bare yóbbu ko, sang ko ci, koy sang ci ndoxu njaasew gi nag. Def nañ ci lu ay bereef ak ay lu nekk, ay koraay.
Gi mooy dex gi ñu doon
Dex gi fii la daan taqee ndox. Buur ba Jolof ba daan falu, ñu ko doon tuur ci déggu mbaay gi, déggu mbaay ak déggu yanoore. Fa leen fa tuur, jël ndox bu bare, naan def ay gileem yu bare ak kii mbaam yóbbu, transporté ndox mi, dafa ay dégg foofu, ay dégg ngir barke bi nekkoon ci ndox mi Njaajaan Njaay génnoon, dañ ko yóbbaale fu mu wala si ay ñii fi ñi koy donn ci ti Buur ba Jolof dañ leen daan sang bu leen di dëj. Te dana gis nañu ndox mi doy waar. Mooy lu ma fàtte wax mooy Njaajaan Njaay ba ci barak yi doon nañ ko, bu daan sangu, bu daan laal da ngay wér, ku daan feebar bu la laalee da ngay wér. Barako waalo yi, ku daan sangu ci déggu xam gi, sangu ñu defal la ci baax. Dinañ tamit tubaab bi nañu ne dinaan am tubaab bi ku daan laal da ngay wér. Waaw, ndox mu doy waar la ak lu kéemaane la. Waaw, moo tax daal ñu leen doon sang foofu ci ndoxu njaasew gi ñu doon yóbbu foofu. Daan nañ ko def ci ndoj, daan ko def ci cëng ci gannaaw ak ci war xoox ci gannaaw, ci déggu yanoore ak déggu mbaay fañ libi. Léegi Njaajaan Njaay ba mu demee ba dëddu, Sare Njaajaan falu. Sare Njaajaan organisé ci conseil des jaraaf, fel jaraaf ju rëy, jaraaf ndoj, jarno, wax naa jaraaf ju rëy, jaraaf satle, jarno, jaraaf ndoj, ah, bëgëj, bëjëg, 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 bëjëg moo koy jox turu ngénteem. Bu koy fal, buñ ko dëjee, buñ ko boofee 8 fan, moo koy jox turu nguuram, moo koy ngénte, ñu naan ah bëjëg. Ak juróom-ñaari kilifa yooyu dool lañ ñoo koy ñoom ñooy yore organisation li bi, état bi, ñooy le conseil supérieur de la magistrature. Ah, bu ñu waree fal buur, ñoom ñooy daje, ñooy nekk conseil constitutionnel. Ba pare ñoom ñooy atte yenn atte yu doy waar, ñooy bokkul ak ministres yi.
Ah, ministre yi ñeneen la, ay Farba ak ñeneen ñeneen la. Waaye ñii daal moo leen conseil boobu lu rëy, lu màgg, lu nekk doy waar. Mu war a décider ay yenn décision yu garaaw yi, ñoom ñooy daje waxtaan ci ay jaraaf yooyu. Sare Njaajaan ci nguuram nag la am jote bu la fal doomam Njiglaan Sare Bumi, ndaxte ba Njaajaan Njaay dëddoo, xëccoo dafa amoon ci kan mooy toog. Réew mi xaw a jaxasoo, ñu ragaloon réew mi tasaaroo, empire du Jolof tas, ndaxte amuloon ku fi nekk diggante bi. Mu décidé nag moom ni buur, mu ne buur saay na, dañu fi dëj kenn koo xam ne fi nekk ni téye nguur gi ba nit ñi juboo provisoirement, ba ñu juboo. Loolu moo tax mu jël doomam Njiglaan Sare fal ko buur, yóbbu ko ca muy, ñu naan ko buur muy. Loolu mooy indi bumi. Bumi baat la bu tënk buur muy. Waaw, buur muy mu toog fii fu bàyyam faloo, moom du ñu fekkante, moom day toog muy, bàyyam toog njaayeen sa buur. Bu ne buur saay na, ñu jëli ko muy nag dëj ko. Jaraaf yi waxtaan ndax jubóo nañ ci moom, ah, ndax mat na ko am déet. Bu ko matee ñu bàyyi ko fi. Noonu la leen defal Njiglaan Sare ba ci ñeneen ci cukkali Njiglaan leyti cukkali jëleen bay leyti, ñu ku nekk wutu sa baay. Gannaaw ba nga doon buur muy, sa baay dëddu, ñu bàyyi la fi nga mat ko, ñu wàcc la fi, kenn contesté wu la. Loolu mooy moo fi amoon. Waaye daal daani seetantal ndax jubóo nañu sa toog am déet. Loolu charte boobu ci wàllu fii la jóge woon ba may sa wàllu jot ni buur bu saayee dañuy téye nguur gi ci loxo seen loxo, ñoom jàmbur yi, seet ki ka mat ndax mat na ko, ñu delloo ko nguur gi. Bu ñu delloo nguur gi nag, da leen di wax jox njëgu 10 jaam, da leen fay njëkk wala bokk lu ko wecc ci fas. Loolu la jàmbur yi, kilifa jàmbur yi doon laaj. Bu ñu gannaaw bu ñuy téye jung-jung yi ak tabale yi nguur yi, téye ko, juboo seen biir ba waxtaan ba joxañ kenn pour ñu delloo kooku nag toog nag ku bees ki, foog ñu fay leen njukkal boobu ñaan jëgg. Jëgg mooy suuf si nga nar a toog da location bi. Yow buur da ngay louer suuf si ba nga xam ni domaine vierge yëpp ñoo xam ni kenn nekku fa, yow di nga am pouvoir sanc fa, sancal fa ay gan, ay doxandéem, wala nga sax nga am fu kenn dëkkul, nga wut fa ay ñu la koy bayal, loo fi jëriñu pour nga am loo mën dundee. Waaye loolu location boobu, su sa nguur bu jeexee rek jeex na, sa doom na ko doon dañuy téyewaat lépp seen loxo.
Léegi tundu get yu ma doon wax.
Waaw, get léegi ba mu falee buur muy doomam, dafa am jarbaatam bi nga xam ni jarbaatu meenam, jigéenam bu naan Gét Njaajaan moo fi nekkoon. Dafa yaakaar ni moom moo ko yeeyoo woon mur Geddo. Geddo Gét Njaajaan na ko jur, di jigéenu Sare Njaajaan. Muy ñoom nag seen meen laal ci séeréer yi, dañuy fonk meen. Loolu nag mu am benn benk ñenk bu am diggante Gét Njaajaan ak Njiglaan Sare doomu ni yaayam. Mu ne ko daal mbokk meen a koy jur, ah, mbokk meen a koy jur. Mi ngi koy xamal ni maa la gën a yey ci sa baay, ah, yow ma sa baay meen laa bokk ak moom, yow nag xamuñu sa meen lan la, ah, mënuñu ko lii daal. Maanaam xam na ni sax meenam, waaye daal dafay wax ni daal man meenam la, sama meenu, sa meenu baay laa gën a wóolu sa meen yow, ah, parce que maak sa baay ñoo bokk meen, moom mënuma tam sa baay mënuma tam. Ah, donc foofu mi ngi ngënale meen mi ngi tàmbali juddu ci coow loolu. Ah, doom ko doomay doon na bàyyi fële Sare Njaay ni doomay doon na bàyyi. Aada boobu ñu bëggoon indi ni jarbaat yi ñuy doon seen nijaay ci lamaan yi la amoon jamono lamaan bu daan génn àdduna, bu taalee daay ba taal daay bi, jigéenam bu mu bokkal meen moo koy may ndox mu naan. Moo tax jarbaatam moo ko doon doomu jigéenam moo koy doon lamaan ki taal daay. Waaye ki sanc dëkk gor ko, sa aawo moo lay may nga naan. Boo sanc dëkk ngay borom gaj, boobaa sa doom bu góor donn la. Waaye lamaan bi yilif suuf moom sa jarbaat moo la daan doon. Loolu moo fi amoon. Njaajaan Njaay nag Sare indil ko doon doomay doon bàyyi, ñu indi ko ni ko sharia de islam indee, doomay doon bàyyi, waaye du jarbaat du doon nijaay. Loolu lañ ko taxawal ci Jolof pour fexe ba ñu jote ñoom ñaar nag. Sare Njaajaan wutal ndombay tànk Géddo Gét, doomu Gét Njaajaan. Mun ko damal ci sow jant nga taal fa daay bi. Ñu jël benn bukki takkal ko ci geen gi ay ñax, taal geen gi. Mu daw, mu dawee ba ci àllu yàjjin, diggante lumbal, waaw, lumbal Dakar, lumbal ba yàjjin ca booru Tiwaawan, ci déggu yàjjin bi, benn dégg la, benn fleuve bu ko moo tax foofu yëpp lakk, foofu yëpp yaata yow ñu tuddee ko gétt. Boobu Kajoor amagul, gétt moom ak Kajoor.
Ba ñuy sant Géddo, bu muy sant nekk Bërgéet, pour suuf si yaayam Géet Njaajaan, boobu amul woon.
Boobu dameel amagul.
Boobu dameel amagul. Boobu dameel amagul. Loolu daal moo waral gàddaay sañ Géet Njaay Géddo Géet bàyyi ko Jolof, ànd ak njóobeen gi mu àndaloon kër baayam, ñu daal di sanc Géet ca Sagata. Mu fekk benn pël bu naan Mody Sow la fekk benn campement. Mody Sow mi ngi ànd ak benn naar bu naan Isaaq Yaqub Baabu. Isaaq Yaqub Baabu mooy maamu ñu sant Baabu yi nga yëg ci réew mi. Kooku mooy seen maam na ay naaru gànnaar la ñu woon. Waaw, ñoom la àndal ñu sanc foofu ca Géet ca Sagata. Waaw, Bërgeet yi noonu la ñu foofu la cosaanoo.
Muy jóobi ñoom Lat Joor.
Mooy jóobu ñoom Lat Joor, mooy jóobu Bërgeet yi. Ñoom ñoo ngi cosaanoo ci njóobeenu waalo gi nekk ca fi ñuy wax Mbeeco, Peeco. Peeco, Peeco, ndax Njaajaan Njaay fii la fekk njóobeen gi ca Peeco ca waalo. Ñoo ñooy falu Beeco, dëkk bi ñu naan ko Peeco. Peeco, njóobeenu Beeco googu foofu la njóobeenu Sagata yi cosaanoo.
Kon Barguet googu moo dem ba ci Barguet Saxewar.
Moo dem ba ci Barguet Saxewar.
Beneen am na geneen njóobeen goo xamante ni waa Téemur.
Waaw.
Ndax waa Bayti aussi lañu. Waaw. Jóob la ñu sant.
Waaw, ñoom fa lañ jógee.
Ñoom nan la ñu demee njóobeen gi nga xamante ni ci la Saxewar génn, muy njóobeenu Lat Joor.
Waaw.
Ak njóobeenu Bayti ya nga xamante ni
Waaw, ñoo bokk ma, ñoo bokki baay. Ñoo bokk baay ñoom ñëpp ci Gànnaleel la ñu soqe ko.
Gànnaleel.
Gànnaleel Jóob, waaw, ci ñeenti branche la: Sapp Gànna, Samaan Gànna, kii ak yeneen ñaar. Ñoom ñeent ñooñu daal ñoo ku ci nekk say lii dafay gudd, wàccee ko ku ci nekk. Waaye daal ñoom njóobeenu Sagata li, njóobeen Géet gi la ñu bokk. C'est ñoom Sëriñ Ndakaaru, njóobeen Géet bokkuñu ak sëriñ njóobeen Sëriñ Kokki, beneen la.
Njóobeenu Kokki.
Njóobeen Kokki ñoom njóobeenu waalo gi la ci Becco. Waaw, ci njóobeenu waa Becco bi la ñu bokk. Ñoom seen maam Becco la woon. Samba Ayib wuntu Mojjen Texe. Mojjen Texe mooy seen maam. Demba Texe frère am moo doon Becco.
Mooy ñëw ba ci.
Waaw, ba ci Kokki, ba ci Matar Ndumbe. Matar Ndumbe xari.
Njaga Isa.
Ba ci mi ngi noonu. Waaw, ñoom ñoo ngi soqe ko ci Mojjen Texe, doon frère u Demba Texe. Demba Texe doon Becco waalo, Mojjen Texe wàccee Sëriñ Kokki yi.
Kon ñetti njóobeen am na.
Waaw.
Njóobeenu Lat Joor ñoom gi.
Waaw, ba Sagata.
Sagata, njóobeenu
Kokki, Beyti.
Boobu nga xamante ne nga ñoo bokk maam. Ak njóobeenu Kokki.
Waaw, ci wolof yi.
Sëñ Maxtaar Ndumbe.
Waaw, tukulóor yi tamit am nañu njóobeen Kay Haydi. Kay Haydi mooy njóobeen bi ñuy wax Farmbal. Farmbal moo lay wax Kaydi, mooy Kay Haydi. Ñun ñooy wax Kaydi, ñoom Kay Haydi li ñuy wax tukulóor yi. Waaye mooy njóobeenu Farmbal. Farmbal mooy seen ndombay tànk. Ñoom mag sax njóobeenu waalo gi.
Jërëjëf. Kon professeur, gars yi dañuy, wolof yi dañuy wax ni, wala boog waxkat yi dañuy wax ni lii duuf ci nag yëpp xajul ci cin li. Waaye xam naa bokk yi ñuy seetaan, kon dañu koy yemale fii te di leen jox incha Allah bi dox daje. Dinañu toppaat wala dinañu fekkiwaat professeur ngir li nga xamante ni bi tàmbali na ko ak nun ci Buurba Jolof yi nga xamante ni ki ko njëkk a doon it moo njëkk a doon barak ci waalo, te mooy Njaajaan Njaay mi nu taxoon a jóg. Ñu ngi leen di sant kon, di leen gërëm, di sant équipe technique bi nga xamante ni ñoom laa àndal, muy Cheikh Bey ak Abdou Khoudoss Sill, ñoom ñu féete woon ci technique bi. Di sant kon le communicateur traditionnel Pape Diouk wala Alassane Diouk, ndax àndoon na ak nun, ànd ak le chef de village Idrissa Boy ak Serigne Malick Ndiaye bi ñu doon transporté. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant itam imam Serigne Rawane Boy. Ñoom ñëpp ci seen disponibilité, vraiment bi ñu ñëwee yaatal nañ ñu, dalal nañ ñu. Mbokk yi, kon noo ngi leen di jox dex daje ci seen beneen émission Xam Sam Réew. Mu doonoon seen mbokk Mbaye Guèye Syll, ma di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro.
Ñoo dellu rey nag almaami Abdu Buukar.